Léegi lan mooy ndey nga jéngu yow yéeg bato, def ci lu ne, def ci ay 3 weer, def ci weer, def ci 15 jours, def ci une semaine, gis ay malaaka ci biir géej gi, gis ay jinne, gis ay rab, ay dëmm, nga ne dafa am lu la metti, nga bàyyi ko sa gannaaw. Yow damay njëkk ci ñi nga xam ne ñoo dugg bato bala maay ñëw ci ñi nga xam ne avion lañ dugg. Yow nga daldi xiiban xiiban ne ci géej gi 7 fan di naan ndox mu saf xorom, toog ci bant ab kal, xamoo fan lay ubbeekoo, nga yam fa, gis nga lu ne, yaa ne gis nga jinne ya na yam ci yow, gis nga malaaka na yam ci yow. Waaye léegi nga jaayante yow ba dugg Europe, nga jaayante ba dugg fii ci latine bi, ci ay gaal ak yu kenn xamut. Suñu borom léegi jox la xéewal ne la yegsi nga, tubaab bi nga doon wër, tubaab baa ngi noonu, nga jël sa àdduna daal di koo fowee ba kañ? Surtout li ngeen nekkee léegi dafa gën a ràngati ko ci jeunes yi. Ñëw ne cëpp ci dëkk mel ne yow da ngaa xamul tubaab wala da ngaa xamul jigéen ju xees, dem wutug màggat dëkk ak moom mu lay utiliser, bu contrat bi motee sax doole jeex nga abal ko.